Mbëri mënu si dara. Loolu dina si gars yi def liggéey. État mooy sécurité publique bi, te ñooñu si public bi la ñuy dal seen kaw. Beneen aspect bi mooy ñoo ngi ñaanal Mame Cheikh Ndour, Yàlla yërëm ko. Mame Cheikh Ndour mooy booy bi nga xam ne Yàlla da ko moom ci violence yi amoon si Cambérène ak Guédiawaye FC. Gis nga violence bi ñuy wax si làmb ji, si football bi la njëkkee. Dafa am jour yoo xam ne GFC dañ doon football fële Amitié, bi ñuy football ak Pikine ak bi ñuy football ak Jaraaf, ñu leen di karfee Cambérène, ay xeex yu métti am fa bañ gaañ si benn booy boo xam ne buñ ko yóbbu hôpital si la mujjee ñàkk baxanam. Affaire yooyu noonu ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Te gis nga buñ ci jëlul ay décision yu ferme, buñ ci jëlul ay décision yu ferme, waxuma la benn nit bu ñàkk baxanam, ma ay nit ñu bëri mën nañ si ñàkk seen baxan, muy diggante Pikine ak Parcelles, muy diggante feneen ak feneen. Am na loo xam ne xaju sax si diggante bi, ndax Pikine ak Parcelles daanaka benn lañ. Pikine ak Parcelles daanaka benn lañ. May wax si gouverneur de Dakar. Waaw, le gouverneur de Dakar dafa wax wax bu am solo. Moom Pikine la dëkk, fa la jànge école 5 bi gouverneur jànge, man fa laa jànge. Man ak gouverneur bi ñoo bokk benn école bu ñu jàngee. Kon lan moo mën a tax tey moom mu nekk suñu kilifa du ñu yedd, te man ma nekk mbër? Lan moo tax may nangu ñu may yedd? Ñun dañoo war a def suñu bopp ay kilifa, def suñu bopp ay nit, def suñu bopp ay responsable. Xam nga ñii ñu jiitee gënuñu ñu de. Dafa nekk ni tey jii nii réew faaw kenn jiite. Suñu écurie bii, école Balla Gaye, Balla Gaye mi mooy njiit bi. Écurie boo dem am na ko jiite, mais nekkul ni moo la gën, nekkul ni daf laa war a yedd, nekkul ni daf laa war a xas, waru ko koo may. Mbëri mag yi ànd ak ñoo xam ne dañuy sàcc wala dara, lépp si mbëri ndaw yi la. Yi ñuy wax ni yëpp presque si mbëri ndaw yi la. Mbëri ndaw yi da ngay gis koo xam ne day tax ay fas yu bëri si tànk bi, tax ay keleng leng loo xam ne fas moo ko war a tax. Lu ne ñu tax ko di dof dof lu si kaw nit ñi, te mbër dafa war a civilisé. Yaa ngi bëgg oto, bëgg kër, bëgg ay biens yu bëri, xam nga, bëgg jabar yu rafet, ba pare yow ngay dof dof lu nga ni dof nga. Doo dof. Presse bi ngeen dimbali ñu si loolu, mooy ngeen wàññi ñi ngeen di jël ñi nga xam ne dañuy dagg seen yaram, ngeen dem si ñi nga xam ne dañuy civilisé, ah, ñi nga xam ne dañoo responsable, ngeen leen di jël ñuy wax yu rafet, di wax wax bu normal, di wax wax boo xam ne day jariñ. Moo gën ngay dem si koo xam ne day wax wax boo xam ne ku ko gis rafetul si image Sénégal, rafetul si deru dëkk bi ñu dëkk, rafetul si kenn ku koo xam ne da koy seetaan. Comme que gars yi wax nañ lépp, dafa am loo xam ne dama ko doon kii rek di ñaan tamit li ñuy wax si Guédiawaye ñu bàyyi ko. Tey ñaari nit bu ñu xuloowee ñu ni waa Guédiawaye yëpp xuloo nañ. Ñaari nit bu ñu waxantee ñu ni waa Guédiawaye dañuy dàggasante, waa Guédiawaye dañoo bëri wax, dañuy def lii bu ñu daaroo, nañ bàyyi loolu. Guédiawaye dafa bëri ay écurie. École Balla Gaye kese nekkul Guédiawaye. Guédiawaye dafa am écurie Waalo, am écurie Mor Faram, écurie yi fi nekk yëpp mënu ma leen lim, ñoom ñëpp ñu ngi fii. Kon bu école Balla Gaye bu fa ñaari nit xuloowee wala ñuy dàggasante, bu leen wax waa Guédiawaye, da nga naan diw ak diw, mais bu leen laaxaale waa Guédiawaye yëpp. Loolu dafa am ñoo xam ne dafa leen di naqari, ndax waa Guédiawaye yëpp meluñu noonu. Ñun ñoo ngi si jàmm, ñëpp gis ngeen nii, ñii ñëpp ay leader lañ, te ñii ñëpp kenn amu si problème. Maa ngi jégalu lu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Léegi nag bu ko déglu rek, ku ci mel ni Baye Ndiaye ak ki nga xam mooy Balla Gaye numéro 2 am benn message bu ñu lancé. Message bi ñuy lancé nag dafay message bu am solo boo xam àdduna dañ ko war a dégg, ndax ñun ak Parcelles, ñun ak Pikine, ñun ak ñun ñëpp benn la. Na ñëpp teewlu nag, na ñëpp teewlu. Li ñuy wax lépp am na solo, waaye message bi fii dafa am solo lool. Bismillah.
Jërëjëf Mbaw.
Daanaka wax ji rafet na, ñëpp kontaan nañu, parce que lii rek mooy li nga xamante ne lu am importance la, mooy li nga xamante ne wax bu am importance la. Ah, bu ñu waxtaanee nag ci jàmm ba ñëpp wax sa doléance, ñu remercier aussi tamit monsieur le président de la République ak préfet ak ki nga xamante ne mooy Ahmed Aïdara, nekk maire Guédiawaye. Di gërëm aussi tamit Diaw, suñu papa Baye, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Vraiment wax yi rafet na. Président Pape Mama Fall, Aline Sey numéro 2, Lac de Guiers, Sa Thiès, Gouye Gui, Maguette Seck, ah, ñu ngi leen di sant, Ibou Seck. Vraiment wax ji rafet na. Douglas, yow ñëpp yéen a ngi fii, Pape Thiaw, vraiment sant nañ leen yéen ñëpp, gërëm nañ leen. Jaga doole, parce que Pape Thiam daanaka Guédiawaye yëpp li ñoom ñëpp a ngi fi, ndigal, ah, borom Salvador bi, ñoom ñëpp ñëw, taalibe ak caatuwaalo. Léegi nag ak Baye Mandiaye. Léegi nag message bu ñuy lancé mooy ci diggante Guédiawaye ak Cambérène. Ñun ñëpp dañ leen di xamal ne ay doomu sénégalais lañu. Sénégalais ak sénégalais buy xeex amul njëriñ, amul sens. Waa Parcelles yi, damay ñaan waa Parcelles yi, ñun ak ñoom ñoo bokk benn yoon. Tali moo dox suma diggante ak ñoom, du ma ne sax man, tali moo dox suñu diggante. Bu ñuy ñëw stade, ñu bàyyi leen ñu ñëw ci jàmm ak salaam. Géejawaay aussi tamit buy dem di fubali, ñu bàyyi leen ñu. Franc ak Tapha Tine ñu ngi waaj a bëre, te Franc ñëpp xam nañ ne Parcelle la dëkk, Parcelle la représenté. Kon ñu ngi yax rek di sàkku ñaan ñu bàyyi ko mu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Sa Thiès bientôt ak Modou Lo ñu ngi waaj a bëre, mu nekk combat royal, combat bu ne jaar na fi. Loolu nag xam naa ne incha Allah promoteur bi dina ko wax. Bu ñu demee ba ci cappaandaw ba, bëgg nañu Sa Thiès ak Modou Lo ñu def tey Sa Thiès dem Cambérène, Modou Lo ñëw Guédiawaye, wane ne tey lépp sport la, ci sport lay yem, mënut a dépasser sport. Fii Balla Gaye Modou Lo dafa mën a amaat ci àdduna fii. Yékini Balla Gaye dafa mën a amaat. Famille lu nekk jaxasoo, mais teewul lii amul. Kon donc ñu ngi ñaanante jàmm, di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier. Vraiment taxawaay bi yàgg na te ñi ñaa ngi war a julli juma, donc vraiment jaa ngeen jëf.
Jërëjëf. Léegi damay jox Baye mu
Benn mot rek laa bëggoon nga lancé. Xam nga li ñu liggéey fii.
Nee na li ñu liggéey fii.
Mën nañu jox.
Mën nañu jóg.
Presse bi, nit ñi wax lu tax mel ni ñun dajewuñ fi woon. Wax jin fi wax nañ ko tënk. Bu ñuy wax nañu wax leneen, mais pas ñu génn kenn ku ne ab site kar la nga bëgg a wax jeneen wax. Dañu fi dajee wax wax joo xam ne dañu ko yeew. Nañu wax leneen, te bu ñuy wax ci lii li ñuy wax rafet na. Yal na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Dégg la, kon ni ko Kon ni ko père waxee, gars yi, yéen site bi dañuy jottali rek, wax bi rafet na.
dañuy jox Baye mu tëj.